Ko ak ki nga xam ne mooy Maam Omar Ndiaye. Bu fekkee mi ngi ci ligne bi, ñu jël ko. Mouhamadou Ndoye, Maam Omar, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la. Waaw, ñu.
Serigne Babacar, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen masawu coono ci weer wi, di nuyu ak di ziyaara bu baax, di ko jiital muy xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy ibn Cheikh Alhaj Mansour, xalif général des Tidianes, mi nga xam ni moom mooy maître d'œuvre projet grande mosquée bu Tivaouane. Bu ñu ko nuyoo it, nuyu rakkam, xaritam, sunu wayjur Cheikh Alhaj Malick Sy Maodo ak sunu wayjur Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Serigne Mansour Sy Dabakh ak njabootu maam Cheikh Alhaj Malick yépp. Waaye itam nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo seq Jamaatu Nuur as-Sunniya, yi nga xam ni ñoo ñu yabal tey rek ngir ñu participer ci plateau bi, di président Mouhamadul Makhtar Cissé ak Alxaaji Famara Ibrahima Silla. Nuyu it ki nga xam ni moom la Yàlla dogal mu yore li jëm ci wàllu communication, muy Sëriñ Abdul Hamid Sy ak ñim ko seqal ñëpp. Delluwaat ci plateau bi rek, nuyu ñi nga xam ni yëpp ñoom nga ko seqal ci édition bi nga amal tey ci jumaay Tiwaawan, demee ni ko Sëriñ Pape Makhtar Kébé, waaye it Moulay Abdul Aziz Diop ak sunu docteur xol yi ngeen ci àndal itam te Abdoul Aziz Niang jiite leen. Pape Amadou it ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu technicien yi ngeen ko bokkal ñëpp rek. Tabaarakallahu, mu mel ni nag Jamaatu Nuur dañu désigné woon rek ngir ñu présenter li nga xam ni mooy initiative bi ñu lancé, muy carte jaayante. Carte jaayante yi nag, bu ñu ko déggee, maanaam carte de souscription volontaire la ci wàllu nasaraan. Ndax xam ngeen ni Jamaatu Nuur, bi mu tàmbalee liggéeyu jumaay Tiwaawan ba léegi, dafay def saa su nekk rek di lancer ay initiative. Waaye nag initiative yooyu yëpp muy lancer, daf koy tëral ci ay phase. Bu ngeen fàttalikoo, ba muy lancer projet bi, phase de collecte bu njëkk bi mu defoon, phase de collecte nationale la woon ngir tàmbali liggéeyu jumaa ji. Ñu dem a dem ci diggante bi, ngeen gisaat mu lancé waat phase de collecte beneen. Ñu doxaat tuuti, ngeen gis Jamaatu Nuur lancé waat li nga xamante ni mooy wàllu pins yi. Ñu doxalaat tuuti, ngeen gis Jamaatu Nuur lancé li nga xamante ni bi mooy initiative yu mel ni que ay dox mbokk ak yeneen initiative yoo xamante ni am na lu demee ni que ay plateau télé yu ci ëpp ngeen gis ko. Loolu yëpp mu am benn objectif, mooy fexe ba dajale koppar yi nga xam ni moo mën a tabax jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick bu Tiwaawan. Yàlla dogal nag bi ñu demee ba war a lancer initiative bu bees, kilifa yi daje woon, ñu xalaataat beneen initiative boo xamante ni bi war nañ ko mën a lancer, mu gungeewaat mbokki taalibe yi ci lu gën a yombal seen contribution ci biir jumaa ji. Moo waraloon kilifa yi xalaat ni kat pourquoi pas ñu lancer initiative bu tudd carte jaayante. Mu nekk carte boo xamante ni ci niñ ko tëralee, ki nga xam ni mooy fidèle bi ci boppam, mbokku taalibe bi ci boppam, mooy engagé wu ne man kat engagé wu naa weer bu nekk ma joxe 1000 francs ci jumaa ji, wala weer bu nekk ma joxe 5000 francs ba 20 000 francs ba 50 000 francs.
Donc façon carte yu bari am na. Donc ki nga xamante ni mooy seet moom fan la dooleem toll, mu daal di souscrire ci benn ci carte yooyu. Ndax dañu seetlu ni itam di lancer saa su nekk rek ay initiative baax na, waaye ñu fexe ba lancer boo xamante ni bi nit ki bu ci xasee ba engagé wu rek jeex na. Ndax li ñu war a gën a xam, gën ko bàyyi xel ci projet jumaa ji mooy tey jii jumaa ji mën na dem ba pare, ba ñu inauguré ko, lépp pare macha allah, waaye ñu fàtte ni am na lu gën a am solo loo xamante ni war na accompagner jumaa ji, mooy wàllu entretien bi. Moo tax tey wàllum carte jaayante yi dafa dem au-delà même, dafa dépasser sax cadre finition kese, waaye am nañ ci yaakaar, am ci yéene bu ñu demoon tey ba jumaa ji pare sax, ki volontaire tey souscrire ne man damay souscrire ci carte jaayante bi, mu xam ni que la muy jaayante du yem rek ci finition yi, waaye day dem dem ba continuer ba ci entretien bi. Ndax am na jaayante boo xamante ni dañuy wax ni jaayante ngiru dund la, te li ñuy jaayanteeg maam Cheikh Al Hadji Malick sunu jaayante sunu ngiru dund la war a doon. Ndax bu ngeen fàttalikoo, xalifa bi dafa waxoon nañu miiraas sunu bopp. Nañu miiraas sunu bopp nag, boo ko déggee war nga jàpp ni kat man sama jaayante sama ngiru dund la war a doon. Ndax kat maam Cheikh Al Hadji Malick lebal nañu luñ ko mënul fay ci wàllu Yàlla. Moo tax ñu ni nañu xalaat loo xam ni nit ki bu ko xasee ba engagé wu rek, weer bu nekk Jamaatu Nuur dina teg ay mécanisme yoo xamante ni bi dinañ la fàttalikat ni la ah, bés sàngam mi ngi waaj a jot, war nga yeesal wala war nga renouveler li nga xamante ni mooy sa jaayante. Moo tax ñu waxtaan ci ak ay opérateur lu mel ni ko Orange Money, ndax liñ ci gënoon a jublu mooy nan la ñu war a mën a fexee ba ki xas ba volontaire, au lieu que sax ñu koy fàttali ni ko sa bésum renouvellement jot na, waaye mu nekk loo xamante ni débit automatique lay doon. Waaw, yow mi am sa 10 000 francs sa biir Orange Money, nga jaayante ni weer bu nekk dama bëgg sama 1000 francs dem ci jumaay Tiwaawan, ba boo ko xasee ba engagé wu sa digganteeg Orange Money, Orange Money moom weer bu nekk daf koy daal di jël directement ci li nga xam ni mooy sa kalpe Orange Money, daal di koy tàbbal ci liggéeyu jumaay Tiwaawan ni nga signé wee yow engagement boobu. Donc loolu moo nekkoon xalaat bi. Ñu doxal nag tuuti ba nga xamante ni bii ñu matérialiser ko, waxtaan ceeg Orange Money, waxtaan ci itam ak KPay, ngir système boobu mën a nekk système buy arranger ñi nga xamante ni bii ñooy fidèles yi. Donc ci biir loolu nag ñu lancé benn plateforme en ligne sur internet. Ku ci dugg nga tàppee www.jaayante.grandemosquetivaouane.com. Boo ci duggee rek, boo demee ci formulaire bi, nga remplir li nga xamante ni bii moo di sa tur, remplir information yiñ la laaj, nga tànn itam ni man kat 1000 francs laa bëgg dugal weer bu nekk, wala 5000 laa bëgg dugal weer bu nekk, wala 20 000 francs laa bëgg a def weer bu nekk, wala 50 000 laa bëgg a def weer bu nekk. Boo ko xasee ba engagé wu rek, daanaka dinañu jël sa information yooyu jébbal ko Orange Money. Ñoom tamit daañu fexe ba connecté la façon boo xamante ni bi di nga mën a yow confirmer ni yow yaa engagé wu ci loolu. Boo ci xasee ba engagé wu rek, incha allahu taala, weer bu nekk sa contribution dana ñëw ci biir liggéeyu jumaay Tiwaawan. Ndax dañuy seet lii gën a noppal nit ñi, te jàpp nañ ni jamono bi jot amatul, nit ki dina am yéene sax, waaye yenn saa yi boo ko fàttaliwul du ko mën. Ñu xalaat nag système boo xamante ni bi tey boo ko xasee ba engagé wu rek, macha allah, ci la nga engagé wu danañ ci jot. Nga jël ko misaal tey, ku nekk tey sa kër, maa ngi publicité sax, waaye ki yor sax sa abonnement canal sa biir kër, weer bu nekk nga jot message bu lay wan ni que kat sa décodeur mi ngi waaj a, sa abonnement mi ngi waaj a jeex, renouveler ko.
Bés bu nekk nga yor sa compteur Woyofal sa kër, nga gis ni buy waaj a jeex, nga xam ko, nga ne kat xaaral ma renouveler ko. Tey sunu jaayanteeg jumaay Cheikh Seydil Hadj Malick noonu la war a nekk, de façon permanente, de façon automatique. Tey ci la ngay engagé wu, nga xam ni que man kat lii ma engagé wu, lii ma bokk ak ma pas-pas bii nga xamante ne bii moo ma war sama diggante ak Cheikh El Hadj Malick, fas yéene naa weer bu jot na may abonné wee ci ay service yu ni mel noonu laa war a mën a kat tàbbalee sama ñaq, tàbbalee sama dërëm weer bu jot, te kenn duma ko fàttali ci jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick bi. Donc loolu mooy sababu carte jaayante yi. Jamono bi nag tàmbali nañu li ñu tuddee enrôlement yi, ndax kat bëgguñu mun ñu jàppee ko rek ay carte barkeelu nga xamante ni léegi ku gis ku tàmm nekk ci daayira yi, yàgg nga gis ay carte barkeelu, événement bu jot rek nga gis carte barkeelu wala ticket nangam ñu def ko. Waaye bii carte la yoo xam ni ku ko jël da ngay am sa numéro boo xamante ni bii tey moom lañ lay identifier we. Waaw, ku ko jël rek dina am numéro buñ lay identifier we. Ku ko jël itam dinañu permettre ci biir plateforme yi nga xamante ni bii tey moom la ñuy surveiller contribution yi, dinañ mën a xam yow kat sa contribution fan la toll. Waaw, donc façon boobu lañ ko defee. Bëgguñu rek mu nekk nga gis ku ñëw ne la jox ma 100 carte fii, gis ku ñëw ne la jox ma 200 ma jaay, gis ku nekk ku ñëw ne la jox ma 100 ma jaay, comme niñ koy faral di defee rek. Waaye bii nag demeewul noonu. Moo tax ñu créer benn plateforme boo xamante ni bii ku ci dugg ñu enrôler la. Bu ñu la enrôler ba pare, dina am sunuy ndaw yu la contacter ngir wax la nan ngay mën a def ba signer sa engagement sa diggante ak Orange, ak ki nga xam ni moo di Orange Money, ak partenaire bi nga xam ni tamit moo di KPay. Waaw, Wave tamit ñu ngi en discussion ak ñoom. Fii ak ay fan yu néew xam naa dinañ ci am itam confirmation bu jógee ci ñoom. Donc xam naa pour bañ a guddal rek, loolu moo nekkoon illa bi.